Macky Sall, yow baxal Ousmane Sonko, yaa tax ma dikk tey. Man de suma lekk gi fu ma koy tàmbalee sax laa xamul. Xaaral ma ëlbatee bool bi ne leen. Bisimillahi rahmaani rahim. Xaw fa tàng nag de, kenn du ko mën a lekk. Fa tàng te ma xiif. Macky Sall, baxal Ousmane Sonko mbaa ñu suuli la. Ku la buggut du la wax lii. Baxal Ousmane Sonko, Macky Sall. Bisimilah. Fi mu ne ngay ba Ousmane Sonko bàyyi foos. Yow Macky Sall, yow nit ña la ba ci ni nga ne. Yow ko la mës a gis li ngay kaawa ta ragal te xuttukat te ñeme xàq. Baxal Ousmane Sonko, Macky Sall. Baax na. Fi ne yaa ngi ma ne ràng xare boo xane Macky Sall, yow nit ñee la ba ci li nga ne woy fa tàng. Xuu nga ko tey maa fi fëriñ laa togg, Macky Sall, ndax ma mën a jàkkaarloog yow. Kenn xamul kañ laa gëj a togg maa fi fëriñ. Yow Macky Sall, nit ñee la ba ci ni nga ne. Nga bugg lekk tab bon. Yaa ngi ma ne xem bugg lekk. Yow pale bële loo fay def lu dul lekk, Macky Sall? Man moo ma jaaxal. Sa biir bi wane na ko. Ku la gis xam ne yaa ami jubayam bugg lekk. Fi ne 10 ati Yàlla nga di ko lekk ba tey suuroo. Génnal ca pale bële, Macky Sall, taba Sonko mbaa ñu suuli la fi mu ne. Yaa nit ñi la. Nit ñee la ci ba. Yow yaay kan? Di fuqi fuqi rek ni mbëtt mu sibbutu rek. Dindeekul waay. Woy fa tàng. Wuu fa tàng. Tama xiif. Dindeekul Macky Sall, maa ngi dagg ticket ñëw Sénégal fekk la fa, dóor la bañ di la waaj a suuli. Yow lii lum da? Tukkul taba kaa bi. Baxal mbiri Sonko yi, nañ ko jeexal. Ba la ba bu set ma lonk la xend ci yow ba jant sa Macky Sall. Na la ko sa nit ñi wax, fañ may seetaan. Dañ la ko wax ne man maa ko wax. Kenn newu ci suma gannaaw nag. Bu dee nit a si Yàlla bu ma xeewu suba. Woy fa tàng. Woy yaay. Bu dee nit a ne suma gannaaw, Yàlla bu ma xeewu suba. Yàlla lu muy wut ci àddina, Yàlla bu ma ko am. Kenn newu ci suma gannaaw. Kenn koolu ma ne ma waxal ci lii. Man maa ko gis te suma xol bi tàng. Su doomi nit réew mi di la seetaan, yow Macky Sall, na la doomi réew mi seetaan su fekkee fay yambar te kaawoon. Yow lii lum da? Sa féeg ree bi la ni tubaab bu sibbutu, yow Macky Sall. Is féeg, xoolal ree xam gi féeg la. Comme féeg ree yi tubaab yi def na noonu. What is this? Ku gis kanam gi xam ne kanam gu ñàng la, te raglu, te kanam gu xam ne fa ñeme xàq. Bu set fi ne ma lonk la Macky Sall, bu xayu Sonko wi jeexul. Te duma la saaga ndey. Jaralu ma ko keneen, jaralu ma ko. Lonk la xend si yow rek di wax suma fayda. Yaa tax ma togg maafe fëriñ bu neex tey. Dëkk jàkkaarloo yow ñu suuli la Macky Sall. Ah, sama maafe fëriñ bi. Baxal kaa Sonko bi mbaa ñu robi la Macky Sall yow tey fi mu ne. Yaa ngi ma ne xare. Na la ko Marème Fall wax. Xama Fall xaw ma. Na la ko sa jabar wax nga ba kaa bi mbaa nga dee fi mu ne. Fàtt Macky Sall. Lii lum do? Baxal kaa bi mbaa nga dee Macky Sall. Du comédie de. Xajab tubaab baa ngi may baw de. Fa ma déggam. Xaj bu réussir la. Dégg nga? Fa ma dégg. Taxawal ma wax ndànk sax. Macky Sall, baxal kaa bi mbaa ma ñëw Sénégal wut si la. Du comédie de. Te ngay fen, xamoo démocratique. Waaye bu ma ñëwee Sénégal ba nga jàpp ma, danañ la suuli Macky Sall. Jàpp ma rek. Ni ña la ba ci ni nga ne. Boo may jàpp ñu suuli la, yaag sa ñama jàpp yépp. Wala wukkin yu kaawoot yi ngeen dota bon. Ku leen mës a gis di jàpp nit ñi rek, wuy fa tàng.
Xaw ndaw maafe fëriñ bu neex wala kenn xamul ban xat laa gëj a togg maafe fëriñ. Baxal kaa xab Sonko bi Macky Sall mbaa ñu suuli la, moom laa la wax si. Dindeekul ci kaa bi, di wax kaa bi na fay mbaa ñu robi la yàgg nit ñi ci kaa bi yépp. Du comédie de. Ni ngeen di kaawata bon, soxor te mën a fen. Yéen ko la fekk ngeen di tëj Sonko ci lii, lu mu leen di wax? Yéen a féeg te bon. Yéen rek si njaaloo ak def lu bon. Yéen a waane walla ne feteeg nag di tëjaate ni ay wàlli wuyu si butu. Yéen baleen Sonko mbaa ñu robi leen tout. Nit ñee leen ci ba buy fa tàng. Su ma xamoon sax def ko ci palaat bu yaatu, waaye du sum li, waaye fa tàng tama xiif. Baxal kaa bi Macky Sall, moom laa la wax si, mbaa ñu robi la fi mu ne fat. Du comédie de. Xaw ndaw maa fi fëriñ bu neex wala. Ku wax naa du ma yee lekk gi ma koy wan ne borom fay fen. Aale sama maafe fëriñ bi ma togg pour ma mën a jàkkaarloo Macky Sall. Maafe fëriñ yi jën bu neex te saf kaane te kenn xamul kañ laa ko gëj a togg. Macky Sall la tax ma togg ko tey, ñoo jàkkaarloo moom bu may lekk nii. Kenn yoonam néew ci, dindeeku leen bu kenn wax dara. Seetaan leen ma ak Macky Sall. Haa kaane gi, haa Macky Sall, yow doo mën a ne sa pale ba di lekk rek te doo wàcc. Ku la ko waxu dëgg, wàccal xabal keneen fukki ati Yàlla. Soo baaxoon sax fi ne jërëjëf, wàccal rek, njorowal jam, jërëjëf, thank you, demal rek. Lii lum do fi ne nga ne ngay tëj nit ki ragal ta kaawa ta bon, doo ko tëj de. Suma yéet baa ngi ni le. Woy màttaale naa suma gémmiñ gi. Xaw ndaw yéet bu forox ta neex. Baxal kaa bi Macky Sall mbaa nga dee fat. Du comédie de. Macky Sall néew ma ci comédie ngir Yàlla, suma fayda lay wax. Baxal kaa bi. Kaa bi boo ko bawul nga ciy dee ak sa mbokk yu bari fañ ciy dee. Du caaxaan ak comédie. Ba ko baxal ragal ta kaawa ta bon. Man waxa daw xaa dina si jàppal si Yàlla rek, jàkkaarloo Sonko. Su wate jotee ku lay wateel wateel la, nga jàpp si Yàlla, lu dul Yàlla neen la. Waaye déedéet, dundu métti ta kaawa ta bon rek. Man xaw ma tax Afrique mel nii. Wuu fa tàng. Yéen danañ leen robi ren gii ci kaa bi. Yow Macky Sall, yaa seen ñu ne ci gannaaw kaa bi, danañ leen suuli bu ngeen bawul kaa bi. Du comédie de. Ba leen kaa bi, kaa bi du leen jig bu ngeen ko continuer nii di bugg a tëj Sonko, surtout bu ngeen ko tëjee. Waa kaane gi dafa tàng. Bu ngeen ko tëjee du leen jig. Barki salaatu fatiha, bu ngeen ko tëjee da ngeen dee fàtt. Xaqam moo leen di rey, kenn du leen def dara. Ngeen di dee fàtt dee xaaraar. Li ngeen di kaawa ta bon. Yéen ku leen mës a gis moo ma jaaxal. Nañ leen waxante dëgg rek. Macky Sall sa kanam gi ni xeesal xat bu xëm. Xanaa Macky Sall fa doon xeesal. Mënuma ree sax man. Macky Sall nga doon xeesal wala lan? Sa kanam gi ni xeesal xat bu xeesal ba kanam nga xëm. Haa kaane gi. Huu. Baxal kaa bi Macky Sall mbaa ñu suuli la fat. Du comédie de. Kaa bi bako mbaa nga dee fat. Du comédie de. Baxal kaab Sonko bi Macky Sall mbaa ñu suuli la digg bëccëg. Yàgg sa nit ñi ci xànd yépp.
Ñu robi leen. Du comédie de. Ñu ngeen di xaawata bonta mën a fen. Waay, kaane gi dafa tàng boole si. Ah, bugg lekk ni Ami Jóob mu sibbutu te bugg lu yomb moo tax Macky Sall ni mukk du génn ca pale bële. Ni mbëtt mu dugg ci fu sedd rek di yundu naaj wa. Su ma génnee naaj fay tàng dal di gën a nuuxu ca biir. Li ngay kaawa ta bon, génnal ci naaj wi nga naan tukku xaj tukkul. Macky Sall, bugguma ne du ma ne des di la saaga ndey, jaroo ko, keneen jaru ko. Saaga ndey duma ko def. Waaye gi nga Macky Sall, boo taxee ba bawul xay bi ba ma continuer di la lonk bu set bu set, danaa la lonk xendu ci yow, comédie ci yow ba jant so wax la suma fayda. Wooy, maa màtt suma gémmiñ gi ba pare kaane gi di ko lakk. Taxoo ma màtt suma gémmiñ gi de, man maa yàgg a màtt suma gémmiñ gi su may lekk ngir bugg lekk depuis ma duxee gune la. Loolu taxoo de, bala nga xam ne yow yaa tax ku ko wax fay fen. Loolu taxoo, loolu doo tax ma màtt suma gémmiñ gi. Dëgg gi ma lay wax nii tax ma màtt suma gémmiñ gi? Non. Yow baal kaab Sonko bi Macky Sall, yow mbaa ñu suuli la. Loolu laa la wax si nii tey. This is serious. Soo foogee ne ngay noon ñooral foofu ak sa weer yi ni tubaab bu gumba. Li ngay kaawa ta mën a fen. Ki nga Sonko boo ko tëjee, Sénégal dana tàkk jëppit ba pare nit ñëpp danañ jóg di la defal vidéo, di la saaga, di la xas, àddina si yëpp danañ la def ngay xaj. Tubaab yi sax fa ñu xam ne ngaa ragal ta bon ta naa fekk ta mën a fen moo tax nga tëj ko. Parce que salaatu faatu àddina si dinañ ko xam. Du caaxaana comédie de, tëj ko seet. Surtout bu audio yi la génne, audio yi Adji Sarr yëpp génne xusse àddina si. Yéen daal ngeen a wétu fi ne lu ngeen di ta xamee kaa bi ba tey moo ma jaaxal. Ba leen kaa bi mbaa ñu robi leen. Ni ngeen di bon ta mën a fen te dundu métti ta bon. Wala wëkkin yi ngeen dox tey rek lañ leen di jaale. Baleen kaa bi. Ah, kaani gi. Oh my God, kaani gi. Macky Sall, yow yaa ma gën a bëgg lekk, soo jaru nga naa ma jofa bëgg lekk. Yow sa biir bi ak pale ba nga toog ne doo dem, lekk yu neex ne ca pale ba tax bëggoo dem, nga fa ne nit ñi xamuñ ko. Yow Macky Sall, kañ nga baaxee ni ba ne mukk ngay dimbale Sénégalais yi bàyyi force? Yow Macky Sall, yaa waane te mën a fen. Ah, Macky Sall, nañ waxante dëgg, kañ nga buggee Sénégalais yi nii rek yow? Hee yow Macky Sall, yow kañ nga buggee Sénégalais yi nii te yërëmee leen nii? Moo ma jaaxal te di leen toppatoo yee nii ba tax nga ne doo wàcc by force. Oh my God, ngay fen, faale woo Sénégal yi te Sénégal ya xam nañ ko. Wàccal mbaa ñu suuli la. Macky Sall fi ne du comédie de. Ren gii da nga wàcc by force ci élection bi ñëw nii. Lii lum do toogam by force. Yow gannaaw nga ne ngaa baax kay, fi ne Sénégalais danañ la watee. Looy ragal, looy kaawoot fi ne? Lu tax nga bëgg a tëj Sonko laa lay laaj. Come on, gannaaw yow ngaa baax, ngay def li ngaa bëgg Sénégalais di liggéey, di dimbali Sénégalais. Léegi lu tax nga ragal a jàkkaarloo Sonko ba ma jaaxal? Lu tax nga ne mukk fañ koy tëj? Yow kenn nga diree ko ca sànneekaay bële, diree ko nag, samp fa say pot nag, nit ñi di la ci dugalal seen peri naa feq yo du fi xamee. Na soko samp potam nga samp sa xama soko xam man Sonko may woowee soko ma jaaxal. Soko muñ jaale moom sa pot ba nga ko ragal a samp ba pare kële samp potam ñeme woo ko. Xam nga ne sa pot ba benn per du ca dugg. Taf yu naa feq yàlla dugalal per ñetti peppi per nga yam moo tax ñeme woo. Léegi nga bëgg ñu dindi kële, su ko defee sa potam neen ba ne fa. Loolu du fi xam. Pot yi yëpp a fay ne fu neex waay dugal. Li ngay kaawat tam bon baxal kaabile.
Doo ko tëj de. Ñi duñ ko ba. Ku koy ba na ko waaye man Ami Jobe duma ko ba. Buum ak batanse baa ma topp de. Seen nga sama batanse. Sa xar-xanam bi ni batanse bu nëb. Xar-xanam bi ni jeeg yu chronique ci xeesal yooyu, meer yi chronique ci xeesal yooyu. Ba seen xar-xanam bi xëm noonu. Nga daan xeesal sa xar-xanam bi fa xëm. Yaa koy yëg anyway, loolu is not important. Baxal wàccal. Wàccal fi ne mbaa ñu robi la bu élection ba jotee. Xëmbal yaag sa jabar ngeen toxu Mali wala ngeen ñëw Gàmbi toog ca ker mango ya. Yaag suma sista nit ñi naan may ni doog moom, nu doog maa moom damaa ko dàq foofu. Yàlla tere ñu naan maa ni doog moom sa jabar. Sa jabar ak yow xem ngeen a ñaaw. Ñaaw tam mën a fen te bugg lu yomb. Man melu ma noonu, su ma doon sa jabar ba nga kaabi bu yàgg duma ko nangu. Sa jabar moo yoo xem, lu tax nga ne ci kaabi ba tey moom mu bala ci kaabi? Ngeen di naa feq tam mën a fen yéen. Baleen kaabi mbaa ñu robi leen yéen ñëpp tout, baleen kaa Sonko bi. Yéen naa feq tam mën a fen bala maa dee nag kaa bi bokkuñ ci kaa bi kay, ñun duñ ci dara. Non, mais xaaral ma xaru rek. Yéen kañ ngeen ña jàppee seen bopp noonu te goree noonu, yéen ñu waane te mën a fen ñii te duggulu seen yoon néew rek ngeen man ak plan evil ngeen ne feteeg nag ni ay wàll wi sibut ni ay gor yu baax ñu ngi koy xamuñ ci dara bokkuñ ci. Yéen a mën a fen te naa féq laa illa yéen a ferenkulaayu sa digg mooy damaa soro. Yéen a ferenkulaayu sa digg kaaba direeku di togg añ ak reer sa digg kaaba. Yéen a ko xamee poñe ko àddina si xam ne ko. Nit ñi leen ci banak man fi ne jóg naa ci xare bi, ma ne bokk naa ci xare bi di defante yéen. Du ngeen tëj Sonko de, man duuma ci Sonko de, soppootuma benn politicien, waaye du ngeen ko tëj. Ku koy seetaan nga seetaan ko, waaye man duma ko seetaan. Kum doon sa doom du la neex, kum doon sa càmmiñ du la neex, nañ waxante dëgg. Ah yéen caga yu bugg jigéen yi di tëjaate ci mbir jigéen yéen. Te Aji Sarr fay fen, Aji Sarr rañ canguga so kii dana ko ci mënaan sa ko sax Sonko dana ko daanu ci kaw. Aji Sarr mu ñaaw mu kàpp yi ni tuuj guñ jaale, kàpp yi ni dongo guñ jaale, ni janj bu sibut, ni xëmb fóot buñ jaale. Fay fen daal, nañ waxante dëgg rek. Léegi lu tax muy fen? Yéen a ngi ko xamee tëj ko, nangu ta wax dëgg gi bi ko yéen a ngi ko tëj mu ragal tëjji leen ko dana wax dëgg gi. Yéen a bon daal tam mën a fen daal, kenn faalewut leen. Tey rek lañ leen di jaale yéen ñi mel ni yépp yax sa groupe gi ni ngeen di kaawa ta bon. Ah nit ñee leen ci ba du fi xam tijji leen baleen kaa bi du ngeen ko tëj, ngeen koy tëj ñi robi leen. Ni ngeen di naa feq te mën a fen yéen te féeg te bon. Ah leen de li ngeen koy tëjee ndax loolu jar na tëj. Fenal ko évidence ya génn ngeen continuer ngeen ne ngeen koy tëj ba tey. Xool leen place bi ngeen wax ne foofa la daanoo ci kaw Aji Sarr, ndax place boobu nit dana fa daanu ci kaw nit. Place bu ràncang booba, place bu ñuy bësee ay góor di bës ay gannaaw yu góor. Jigéen ju fonk boppam ba boo ko waree soxla mu xaaye la boppam ba ngay jël fetel di ko tiim dana liggéey foofa. Jigéen ju xamut góor wala fonk boppam, gudee jigéen yi fonk seen bopp ba nit di jël war a jël fetel pour tiim leen, ñooy liggéey foofa. Yéen a mën a fen te dof te yabaate. Yéen tukku leen waay.
Njaaloo masta yu bon yi ngeen da waane tëb ci peelu nag di tëje. Yéen yéen a dul njaaloo bay tëje. Yéen yéen a féeg te bon. Yow yaa xaw mi nit ñi wax ne nga nekk ak moom nag. Yow Macky Sall, yow ci sa bopp. Xaw suma yéet bi ñorul fa dëgër de. Xaw fa dëgër. Yéet ba fa ñorul. Yow sa jànq bopp bay liggéey sa télé ba. Ki baara nopp noonu yaa xawa tëjal sa bopp. Yaa ngi nekk ak yaa xawa ak ñeneen ak ñeneen. Tëjal sa bopp Macky Sall. Naa fekkata mën a fen. Kenn du la respect. Soo bëggee respect nga ba kaa bi. Ba ko bu set ma lonk la Macky Sall. Te xam nga man duma saaga. Duma saaga ndey. Lonk la di wax sama faay da jàpp sama bopp. Suba ba jant sa faale ma loolu mën naa laa lonk. Macky Sall taxaw ma waxal la bu kax wee dëgg def xay boo ko bawut ba bu set ma lay lonk fi mu ne. Du comédie de, newuma si caaxaan de, ba bu set ma lay lonk suma deewu. Xendu ci yow bu yàggee ma xubbi laay ni nit ñi dugg, nit yi Sonko yi rek ay dugg. Sa nit ñi naa feq ñi mel ni yow duñ dugg, sa xar-xanam bi ni xeesalkat bu xëm. Comme maire yi jaay ci marché bi Afrique te xeesal ba seen xanam yi xëm noonu. Xam naa bu ma soroxee da ngeen kontaan. Yéen ñi bëggul li may wax nii du ma sorox. Su ma soroxee xam naan sax naan ndox loolu duma wàññi dara. Yéen ngeen ne maa mel ni Macky Sall te bëgg lekk moo tax ma feesal palaat bi te fi ne maa ngi suur de. Waaye naa ko forcé bam jeex. Taxaw leen moo xam leen man maa xam Macky Sall ne bugg lekkam gee tax bugg ta wàcc si pale bi. Moo mën a yem bugg lekk, xam naa ni ko bugg lekk ni muy def du comédie de. Bugg lekkam gee tax nanguwut a wàcc parce que salaatu faatiya. Ku wax ne bugg lekk xam nga waxoo dëgg. Mook Ami Jóob boo koy gis xam ne fa bugg lekk soo ah mu ngi wane ko bugg lekk kenn mënu koo nëbb de. Fa xam ni ñu koy nëbb nag de, man de maa xam yaram waaye du may lekk, maa xam yaram rek waaye du may lekk. Ku ko wax fay fen. So anyway, moom fay fen. Xam ngeen lu tax may la fay fen? Kaa bi mu wax ne moom yoonam néew ci bokk ci loolu fen la. Dof sax xam na ko. Dëkk bi muy wax ne fa am indépendant, xam nga indépendant, xam nu mu tudd démocratique, loolu fen la. Ku wax ñu tëj la. Yéen ñi wax ne bu ma ko wax fay fen, wax leen dëgg. Ay suma géej baa ngi. Ku wax ñu tëj la, loolu mooy démocratique. Man sax fi mu ne nii bu ma newoon Sénégal fañ may dóor wala ñu jàpp ma de ci wax yu ñàkk fayda yi may wax nii rek, saaga ma ko ndey te fañ mën a fentawaane. Xam nga tax ma wax la ko? Kaliphone Sall mi ko doon saaga ndey ñu jël ko jëndal ko oto jox ko kët. Ñii nit a bonta naa feq. Ko ba lakk bi ko doon saaga ndey noonu. Soo yéen bu kenn wax ne lu ma koy wax nii waruma ko wax, kii faalewul lu ma koy wax nii. Ok, yéen fan sam yi jéem a mer fu mu nekk nii, yéen laay waxal ne leen dikk. Kii faalewul li ma koy wax nii, li ma koy wax nii fa mel ni ma koy wéyal, faalewu ko. Ndax man newuma di ko saaga ndey, te ka ko doon saaga ndey fu ko jëndal kër, jox ko oto, oto bu bees peq, oto bu ñuul boobu, oto bu ñuul bu bees peq la ko jox, jox ko kër teere. Wax na ko ne fa am teere bu muy jënd fay fen jënd ko, Macky Sall la ko ko jox. Xanaa maa fa fëriñ laay lekk, dama daa fëriñ. Kon moom faalewul li ma koy wax nii. Ka ko doon saaga ndey Fa ko jox kët, jox ko xaalis bu bari, jox ko oto bu beex peq, oto bu ñuul boobu muy dawal. Gisu leen koon ba mu newoon Sénégal? Xaw ma ndax mu nga Sénégal ba tey. Ko balakam bi saaga noonu, dir moom bi saaga noonu, Kaliphone Sall ak ñeneen ak ñeneen ñu ne ci moom, fa leen di jox xaalis. Président yi Afrique yëpp noonu la ñuy def, Gambie sax fa ñuy jox nit ñi xaalis. That's fine. Waaye léegi tëj nit ñi, loolu du fi am. Cheikh sax ñu ngi ko tëj ba tey. Anyway, Cheikh fa yabaate te caga tamit, waxi caga, loolu baax na si moom, moo koy yëg. Cheikh mi daan jaay garab yi nangamante, Cheikh mu caga moom ba tey bawuñ ko de, moo koy yëg, baax na si moom. Gis naa Gambie ne naañ fañ bëgg a jóg wax pour Cheikh ñu tëj ko. Ngeen a xam jot wala wees leen seen énergie si Cheikh balaa caa ngeen wax ci Sonko ñu tëj ñu ba ko. Sonko mi bëgg a tëj, Cheikh mu jaale moom, Cheikh mu caga mu jaale moom di yàq askan wi fu mu toll, wax waxi caga ni caga bu lamb, xamee ay jabaram na di promote njaaloo, ngeen di ko xeexal, surtout yéen ay jigéen ngeen di xeexale góor guy promote njaaloo. Bugg ngeen xam jëkkër ju caga te yabaate ni Seex di toog ci àddina si yëpp naan may nàmp gune yeeg may def lii ni caga bu kon fi dof ni waa nguuram Macky Sall gi def. Waaye fañ ko tëj ci loole ne lu tax mu wax loolu tëj ko, dëgg la waru ko wax, waaye ndax war nañ ko ci tëj boobu ba tey? Foog naa tëj wuñ ko ba tey, xaw ma kañ lañ koy tëj. Macky Sall amu démocratique de, fa ñuy fen, fa ñuy fen xaaju ta xaaja waaja du démocratique, fa ñuy fen du ko de. Man ngi ñàkk classe, kon kay yow nga ñàkk classe ba seetaan ko ñàkk classe. Yow boo amee classe doo wuti ko am classe nga seetaan ko. Ku ñàkk classe di seetaan ku ñàkk classe, ku am classe du seetaan ku ñàkk classe. Luy classe sax ñoo classe ñoo dàq seetaan ko ñàkk classe. Anyway, man comédien laa, néew ma di wut classe, faale huma loolu, waaye suma comédie di comédie caaxaan de. Ah, comédie dëgg la, moo tax nit ñi di ko bañ di ma xas, ñoo koy yëg. Man si am classe te gëm suma bopp man rek. Yéen ñu ñàkk classe ñi ne te sibbutu te gëma di seen bopp te bon te mën a fen te féeg moos, surtout yéen ñi may xas, ku leen faale? Xaj yi may xas, ku leen faale? Man suma fayda laay wax. Anyway, Macky Sall, baxal kaa bi mbaa ñu suuli la, moom laa la wax si kaa Sonko bi, jeexal ko. Jeexalal xayu Sonko wii soo buggee xam jàmm. Ñàkk nga fi mu ne, nit ñi kenn respectatu la, sa fans yi sax respectuñ la fi mu ne. Ñëpp xam nañ ni nga soxotee te féeg Macky Sall. Soxot te féeg. Soxot te féeg. Baxal kaabile. Wes xooxab Dakar wala xooxab Dakar la. Dakar ma ko waroon na segg te segguma ko, ma jël ko tëmbal ko ca noonu rek. Maa yàkkamti woon te xiif na xam. Anyway, yoonu kenn ñëwu ci, sama bopp laa doon toggal. Loolu doon worry about Dakar ma ci tëmbal te segguma ko, loolu du problème. Macky Sall mooy problème bi. Dakar bu ma tëmbal fi ne te togguma ko, loolu ndax mën naa yàq askan wi? No. Mën naa tëjlu askan wi? No. Mën naa toroxal askan wi? No. Luy toroxal askan wi, Macky Sall ak nim mel. Soo doon worry about Dakar boo xam ne ma ko cee tëmbal te te lifinu ma ko. Macky Sall, baxal kaa bi ngir Yàlla Rasulullah soo buggee jàmm. Te li nga wax ne kaa bi newoo ci ngay fen.
Te soo buggee nit ñi respect la, ngay des te bopp nit. Nit ñi booy fen danañ la ko wax, du woo Yàlla, du woo yeneen te Macky Sall ngay fen. Taxawal ma waxal la Macky Sall, barki salaatu faatiha ngay fen Macky Sall. Te xam nga ko, ñi la bugg yëpp xam nañ ko. Fi ne jàppal si Yàlla rek tabakaa bi fi ne kaawoot nga ta bon ta mën a fen torop. Loolu mooy dëgg gi Macky Sall, am sorry but that's the truth. Su ma sañoon sax duma la ko wax, waaye loolu mooy dëgg gi. Te maa sonn ci lëm-lëmal mi, ñëpp a sonn ci lëm-lëmal mi. Jeexalal xay wi rek fi ne te jàpp si Yàlla. Li ngay kaawoot te ragal. Yow lu tax nga ragal ne doo jàkkaarloo Sonko ba te moo ma jaaxal. Nga xam ne fa lay gañe. Doo gëm sa bopp te jàpp si Yàlla. Mën naa am sax du la gañe de. Demal rek jàpp si Yàlla. Fi ne soo baxee kaa bi ñu bari danañ la wateel sax ndir li nga ko ba. Billaahi. Fa ñu foog ne ngaa baax te fekk baaxoo anyway, but you know. Fa ñu foog ne ngaa baax boo baxee kaa bi. Kon ba ko rek. Waaye boo continuer kaa bi te ñu xam ne ngaa bon te soxot te mën a fen, kenn du la wateel. Surtout buñ ko tëjee, kenn du la wateel. Fa ñu xam ne ngaa soxot te mën a fen te bàjjo, kenn du la wateel. Parce que salaatu faatiha boo ko tëjee kenn du la wateel. Sénégalais yëpp ay mer mere la. Te réew ma mën naa tàkk jëppit, waaye bu tàkkuti kenn du la wateel. Loolu mooy dëgg gi. Xam nga sa nit ñi wéruñ, xamuñ àdduna nu muy doxee. Man li ma lay wax nii mooy dëgg gi de. Toogal sàggane li ma lay wax. Sa nit ñooy xaalis bi nga leen di jox tax ñu di la jay, duñ lay wax dëgg. Man mi ne ci gannaaw xaalis bi, ne ci biti di wax, déglu li ma lay wax, please. Man bokkuma ci benn, kenn yónniwut ma. Ku ma yónni Yàlla lu may wut ci àdduna Yàlla bu ma ko am. Ak suma doom yi, loolu lépp lu ma leen yéene lu baax Yàlla buñ ko am. Kenn yónniwut ma, kenn joxut ma xaalis. Barki salaatu faatiha. Jos ma du seetaan lii rek ngeen tëj kii si ngelaw yéen tamit nag. Ah, kenn waru koo seetaan, askan wi yëpp a war a jóg wax. Ku koy seetaan nga bon te naafeq te soxot. Benn yax duma garam, Yàlla du ko nangu. Macky Sall, baxal kaa bi, ragal nga ta kaawoo ta bon ta mën a fen torop. Te Macky Sall, yow ak sa nit ñi, bu ñu waxee ne li ma lay wax nii fa lay naqadi, waxu leen dëgg ngeen di fen. Xam nga tama la ko. Yow Kaliphone Sall mi la doon saagandee ak bàyyi nga jëndal kër jox ko oto bu bees peq bu ñuul booba. Oto bu bees peq bu ñuul boobu mu doon wane bi mu nee ci problème bi ak Seex nu, balaa muy am problème bi ak Seex nu. Kala doon saaga ndey ak baay nga lëngoog moom di photo xoog moom mu jëndal ko oto jox ko kër. Jëndal ma oto fi ne ci li ma lay wax mbaa ñu jaale la Macky Sall. Gaawal jëndal ma oto nag ak kër, maa ngi ñëw Sénégal. Baxal kaa bi mbaa ñu suuli la Macky Sall, yambar nga ta kaawa te bugg lekk te bon te mën a fen torop. Yow ak seen gaa yi ne ci kaa bi yépp, lii mooy dëgg, ku leen ko waxut buggul leen. Di waaye naa fekk yi day mooy problème bi, waaye nit ñi doon nit yëpp boo leen ko laajee ñu wax la dëgg. Barki Yàlla maa suur, waaye suma jikkoy Macky Sall jee tax dafa ne duma mën a ba lekk gi ma koy jeexal bàyyi foofu. Macky Sall génnal lekk àddina si xam ne du pale bi rek a xam lekk, danga lekk ba tey génnal rek, Sonko du la tëj, dana la baxal, baxal kaa bi rek. Li ngay kaawa takkut. Yow li Sonko wax ne fa lay jàpp boo génnee nangama nangam nanga ko leeral, nangama nangam nanga ko leeral, moo tax. Tax lim la leer ne xat yi yëpp yaa ngi toog di réeku di lekk ni Ami Jóob, yaag sa gaay di xéeg jigéen ñi di lekk, di am ay jànq yaa xawaa ku ne ngeen nekk bañ a liggéey daal xat yi yëpp. Moo tax ne ngeen ragal a jàkkaarloo Sonko, lii day tax ngeen bugg ko tëj, nañ waxante dëgg. Ba ngeen xamee ne nag ngeen di direeku nag ni ay jësit yu si butu, du ngeen liggéey. Ba waxtu liggéey jot, waxtu wate jot, xam nga mooy waxtu liggéey, Ngeen ragal na xuttugat di koolante WhatsApp di plan di tëj nit ñi. Ba ngeen xamee ne loolu lu tax liggéeyu leen woon temps yi yëpp moo ma jaaxal. Xamu leen woon ne tey fay ñëw. Yéen président yi Afrique li ngeen di kaaw. Saa wu waxtu liggéey jotee du ngeen liggéey. Saa wu élection jotee nag ngeen soog a xam ne nag ndekki li ngeen liggéeyutoon yëpp tey ngeen di dégg ne nañ jàpp kii, kii du nu ma ko jéppee. Dégg ngeen li mu wax. Billahi kii mën a fen ta bon naa new leen ci gannaaw kaa bi yéen. Kon ku ne ci gannaaw kaa bi yéen, yéen a féeg ta mën a fen. Yow da nga ñàkk ne ci kaa Sonko. Kaa Sonko bu ñuy waaj a tëjee Sonko, yow Macky Sall nga génne ci sa bopp. Yow bu kaa ba neexoon ba Amérique sa nga kool tubaab ya fay leen yow. Yaa mën a fen ta féeg Macky Sall wala xaw yow. Naa illa kaa Sonko ca digg Sénégal gële Adji Sarr mu jaale mu ne xamee kaaba yow nga si génne ca sa loxo yow. Seen fen yi fay métti bopp. Xoj leen laay bugg a def yéen ñëpp. Maa ngi ñëw xoj leen. Macky Sall, maa ngi ñëw Sénégal rangale la yaag sa ministre yëpp, rangale leen film ko xoj leen. Wéete naa sara. Du comédie de. Maa ngi ñëw. Film ko TikTok rangale ko, rangale leen yéen ñëpp yaag sa ministre yëpp xoj leen benn par benn. Ba ngeen sedd suma loxo. Du comédie de. Taxawal ba ma ñëw. Li ngeen di mën a fen te bon te soxot. Fi mu ne nii li may wax rek seen xol baa ngi dagg. Te kat ngeen a naaféq. Kaliphone Sall mi la fi doon saaga juróom-ñaari maam nga koo jëndal bi Màkka jox ko kët ak oto bu bees tàq. Gaaw jox ma oto bu bees tàq mbaa ñu suuli la Macky Sall. Maa ngi jël si suma oto bi Sénégal. Boo ma tëjee ñu jaale nal. Boo may tëj ñu di la robi. Ñeme nga maa tëj ci li ma lay wax nii. Saaga wu ma la ndey, yow ma lay woyal fi ne di la raay di. Kala doon saaga juróom-ñaari ndey saaga yu ñaaw ba man Ami Jóob mu ko déggee mer. Nga jëndal ko oto bu bees tàq bu ñuul kukk. Gaa jëndal ma oto bu ñuul te rafet nag comme bosam. Ngay féeg ta bon. Moom moo xaali ba moo tax nga jëndal ko oto ba. Doo sa xaali. Ku lay saaga ndey nga jëndal ko oto ca saagaay ndey ya baña. Gàlli ta bon. Yow. Li ci géej génne ci yow Macky Sall. Nga def ak sa bopp bi ni ndaalu si but. Sa kar xanam bi ni ko xeesal ba xam. Macky Sall barki Yàlla nga doon xeesal. Xam nga loo doon diwoo nag. Moo ma jaaxal. Anyway, yaa koy yëg. Loolu is not important. Xeesalal ba dee noppi. Boo xeesalee ba dee ba ko. Faale huma loolu. Baxal Sonko rek mbaa ñu suuli la. Du comédie de, ba bu set ma lonk la fi ne Macky Sall fekk xay wi jeexul. Na ñëpp jóg di ko lonk de. Li muy kaawata bon. Na ko àddina si lonk. Ku ma xooyee salte fay pon fen ñi ay salte yi. Salte ci xol mën a fen te soxot te bugg lu yomb. Fi ne Macky Sall yow boo baaxoon it génn rek 10 ati Yàlla doy na. Jërëjëf Macky Sall, ko baax nga te Sénégal a ngi mel ni Màkka defar nga ko waaye wàccal na fi ne jërëjëf. Nga ne déet ku ma sa gis façon ngi baax boo di forcer baaxaay ne mukk danga xamee nit ñi nga xam ne bugguñ. Ku baax fay gëm boppam, ku gëm boppam du forcer dara. Ngay fen xaajoo xa xaaja waaja baax nga naa fekk te fiig. Ku la neex tëj, kala saaga ndey nga jëndal ko oto, jël seex tëj ak ñeneen. See waxi cagaam yi bon yi waru ko woon a wax, waaye tëj ko boobu ba tey tijjiwoo ko yàgg na rek, xaw ma ñaata weer fi na. Te jël ko doon saaga ndey jëndal ko oto pour mu saaga Sonko ndey. Yow yaa féeg te mën a fen te bon. Sa fans yi sax xam nañ ko, barke salaatu faatiha laaj leen ko. Yow la ñuy xendoo jëw sa fans yi yëpp fañ naa fekk rek moo tax duñ la ko wax. Dañ lay jëw de. Sa fans yi yow xem xam nañ ni nga mel. Woy sama maalo maa ngi tuur sax. Baxal kaa bi mbaa ñu suuli la. Kaab Sonko bi du comédie de. Fu mu jaar nga ba ko fàtt ren gi. Nit ñee la ba si li nga ne. Soxot tam mën a fen ba bugga dee. Xar xanam bi di xeesal xat bu xëm. Barki Yàlla Macky Sall fa doon xeesal gaay. Xar xanam bi du mën a mel nii ci ngelaw. Moo koy yëg ene bu xeesalee. Waaye na ba Sonko.
Dana ba Sonko de. Fi ne Macky Sall maag moom xare boo xam ne ci la ñuy ne. Bu Yàlla sàkk ma lonk ko fi ne. Di ko wax li ma koy wax. Li ma koy wax comme naqari ngaa waane. Faalewul li ma koy wax, ko doon saaga ndey fa ko jëndal oto ab kët. Kaliphone Sall ko ba lakk bi ko doon saaga ndey noonu. Janax ji ko doon saaga ndey noonu. Fu ko jëndal oto kët. Oto bu beex tàq, oto bu ñuul bu rafet di melax. Gis naa oto ba. Gaaw jëndal ma oto nag. Macky Sall, maa ngi ñëw Sénégal, jëndal ma oto mbaa ñu suuli la. Baxal kaab Sonko bii mbaa ñu robi la, Macky Sall. Du comédie de. Yaag sa gaay yi, yow ak mètre kilomètre jigéen bi xamee organisation bi noonu, fake organisation jigéen boo nu tudd? Nu tudd sax? Borom kanam gi ni béyu si butu, borom kanam gu tuuti go. Fa rafet waaye fa bonta na fekk tam mën a fen. Gabriel. Tout maa ngi ñëw Sénégal. Su ma ñëwee dóor leen, film leen yéen ñëpp, man maa leen mën, mën naa leen a dóor. Yow Macky Sall, mètre kilomètre ak Gabriel, yéen ñëpp mën naa leen a dóor benn par benn. Bala maa ñëw danaa entraîné ba dëgër. Ñëw di leen wut biir Dakar, kenn ku ma gis film ko dóor ko, dem wuti keneen ka film ko dóor ko. Du caaxaan de. Man mën naa def lu bu ma ñëwee. Nit ñee leen ba ci li ngeen ne. Yow Macky Sall nag, bu ma la gisatee nga dugg oto yi di noññi noññi ca mbeddi Sénégal yële, ñu wax nga naan ngay doxantu. Nit ñi dinañ la dóor ba nga dee. Nit ñi dinañ la dóor ba nga seben sa bopp. Yow Macky Sall ngaa dof. Bu ma gisatee la ngay dawal oto ca mbeddi Sénégal yële. Looy dawal oto ca mbedd ya? Loolu du fi am. Bu ma gisati la nga dawal oto ca mbedd ya. Ngaa reeb. Dëgg ba nga defati ko. Ba pare di tëj nit ñi si ngelaw, ba pare dawal oto noy noy. Loolu du fi am. Tëj nit ñi, dawal sa oto nii ci mbedd mi féeg di jaay baax yow. Yow kañ nga faale askan wi nii rek moo ma jaaxal, Macky Sall. Ba tax nga ne mukk ngay continuer toog. Askan wala paracetamol sax amuñ ko ca lopitaan yi. Dëkk baa nga mel ni gent. Tàngoor ta bon. Nga direeku nag ne ngay toog nga koo bugg nga koy defar. Man Sénégal ma leen di defar ngee. Hiyee, ñii nit a mën a fen ta bon. Ba ñuy fen ñuy wax yépp fen la. Soxor ta mën a fen te dundu métti ta bon. Seen yoon néew ci te ko wax ne maa tilim fay fen. Te juróom-ñaari maam mi si laa jàngee tilim gi. Maami Macky Sall mii yëpp, suma maam ak seen maam, si ñoom laa jàngee tilim gi, li may def nii yëpp. So toogi leen, manu leen maa xas. Anyway, continuer leen di ma xas. Kii fay fen, barki salaatu faatiya fay fen, moo xamee kaxa bi fii. Kaxa Sonko bi le. Dana ko banak kaa bi mbaa ñu suuli ko mook man ndaxte ne ren ji. Déglu leen maa moom rek. Gaayam yi dañ ma dee seetaan. Suma xolof yi may neex moo leen di neex, dañu ngi may seetaan. Tey rek la ñuy dee nag fi ne da ngeen rëcc suma xolof yi lu mu leen neexee woon nag. Bu set man lonk leen. Bu mbakkalaat yi ngeen dox. Ah, fañ may seetaan de. Tey rek la leen di weex nag. Baleen kaa bi. Ngeen di kaawat ta mën a fen. Ah, yéen ku leen ma sa yax yi de laay daw nii de, ma ne ma lekkee yax yi suma bañ yi seen xol sedd de. Nit ñi bañ li may wax nii, ñu ne ah, baax na si moom li mu doon wax a tax mu sorox. Te kat fa ñuy fent boobaa. Kii li ma koy wax moo dana tax yàggalan ma. Xanaa ne konoon moom yaxam naka koy galan ñu jaale ko ci doomi jàmbur ji muy tëj ci ngelaw te moo ko gën a cagata bon. Kii ku ko waxul dëgg fi ne jàkkaarloo moom xareek moom dana tëj Sonko. Ñeme na ko fa kaawat ta xut. Ñeme wut a jàkkaarloog Sonko ci wate bi le. Dana jàkkaarloog moom nag de. Mbaa mu dee xabal nit ñi àddina si fàtt. Waaye du tëj Sonko. Du comédie de. Na ñëpp jóg takk seen digg. Di def ay vidéo jaru saaga ndey. Di ko wax li ma koy wax nii, comme li may wax nii, jóg leen di ko wax lii.
Bu tëjee Sonko ñu robi ko, digg bëccëg lañ koy jaale, tusbaar lañ koy jaale, ca naaj wu tàng wa lañ koy suul ca bàmmeel bu tàng bële. Te may tàngal suuf nag, tàngal barigo suuf ba mu saas ma juur ko sa bàmmeel ba balañ koo sotti suuf. Suuf sa suuf su tàng sa laa koy juur ca kaw bàmmeel ba yaram way faraayu. Ñu soxota bon. Suul leen ko fële Tuubaa gu tàng googa. Foofa leen koy suur tusbaar mu xam. Foog ne ngay dem sa bàmmeel Tuubaa ya mu sedd. Mukk, gisoo Tuubaa ni mu tàngoore, surtout buñ la fa suulee tusbaar ñu jaale la. Xam nga tax yéen ngeen bëgg a dem Tuubaa ñu suul leen. Man de ñemewuma Tuubaa ku ma fay suul. Tuubaa gu tàngoor gële dem leen, anyway, that's fine, suma maam Tuubaa la jógee, soo def leen ndànk rek. Waaye boo fa demee ma tàngal suuf sotti la ko sa bàmmeel ba yokkal la ca li ngay soxot, sa bàmmeel ba dana tàng nga suuf Tuubaa ni mu tàngee. Man ba ma fa demee mënumaa nelaw guddee bëccëg. Saa ma fa demee noonu la. Buñ la fa suulee nag tàngoor boobu sa bàmmeel ba moom lay ñëw. Foo jëlee bàmmeel bu sedd gannaaw boo jëlee nit ñi leen tëj si ngelaw. Yow ak sa ministre yépp, seen nit ñi ne ci gannaaw kaa bi yépp kuñ ci suul bàmmeel ba fay mel ni puur nga puur yi ñuy lakkee mburu Afrique, mburu ban yooyu Gambie, puur yi tàppalappa yooyu. Ba maag yow fi ne Macky Sall, ñun ñaar ñu bugg lekk leen ñu defante. Man xam naa lu tax buggoo a wàcc pale bi, lekk gaa tax buggoo a wàcc, barki Alxuraan karim, lekk gaa tax buggoo a génn. Mën naa koo gën ci Alxuraan. Xam naa la. Yaa ngi mën a xem nit ku bugg lekk, xam naa mbiram. Léegi jàppal si Yàlla te wàcc rek. Foo mënti dem dana am lekk. Gisoo Yaya Jammeh fi ne mu nga fële Équatorial Guinée, ca kër président ba la dëkk, di fa lekk di fa naan. Ba tey mu ngi lekk lu baax. Ah, ca kër président ba la dëkk. Soo Yàlla naa la dimbale, wàccal rek. Wàccal rek te jàpp si Yàlla. Li nga jël si xaalis doy na. Sa doom yeeg sa juróom-ñaari maam du ñàkkati. Wàccal rek. Sa ministre yi la wër na fañ lay jay pour nga toog. Xaalis bi mooy tax ñoom ñu di la jay pour ñoom ñu continuer di lekk. Yow li nga xam doy na. Sa juróom-ñaari maam du ñàkkati. Ñoom nag ñooy bañ nga wàcc. Ministre yi la wër mooy problème bi. Te nga ministre yoo xam nga tax bëgguñ nguur gi jeex. Jigéen. Xaalis bu ñu xam di ko xéegee ji jànq ji ba pare di tëjaate ngir jigéen ñi. Yéen a féeg te mën a fen. Ba leen kaa bi mbaa ñu robi leen yéen ñépp tout. Li ngeen di kaawat te mën a fen. Ku leen mës a gis kum do. I don't care lu waay bind. Macky Sall ak boppam bi ni xiifar bu sibbutu. Xar xanam bu xëm bi mel ni malaaka yaa ngi koy faraay te deegul. Ni xeesalkat buñ jaale rek. Faale huma nothing. This is serious. Very serious. Du fi xamee doomu réew mu bon di ko seetaan nga seetaan ko, waaye man duma ko seetaan. Ku leen mës a gis yéen a moom nit ñi. Naa fekk te mën a fen moo te féeg. Kaa bi bokkuñ ci. Li nga ñi bu ñuy wax la suma bopp bi moo dee métti, suma yur gi moo dee métti. Kaa Sonko bi la ñoom duñ ci bokk. Ñii nit a mën a fen. Kaa bi bala moo génn sax lañ ca bokk. Ba kaa ba génnee fañ doon fecc bis boobu di célébrer, ñi kenn nelawul kere ba kaa ba génnee. Ñii nit a mën a fen te bon. Ba kaa ba génnee ñoom ñëpp kenn nelawul fañ doon célébrer ni koy dem àjjana. Ñii nit a féeg te mën a fen. Ñoom dana ñàkk ne ci kaa bi, ñoom ñëpp a nekk ci kaa bi.
Moom ak nitam ñi ko wër, ñu mag ñi ñëpp a ne ca digg kaaba ferenku laayu fa ñuy fen. Tax àddina si xam ne ko dangeen ba kaa bi mbaa ngeen dee nag. Yéen ñëpp tout ba leen kaa bi bala xàqi borom dal leen, xàqi askan wi dal leen. Na ñëpp di julli di ñaan Yàlla ñi. Ku jóg na julli ñaan ñi Yàlla. Baax na. Su ngeen julliwul ñaan ñi Yàlla, buñ tëjee Sonko xam dana leen dal. Te Sénégal dina gën a xalku buñ tëjee Sonko. Ndax gune góor yi ko ñuy gën a mer, di gën a agressé, di gën a sàcc, di feel betrayed, feel let down, di gën a xam ne dëkk bi amul justice, di gën a revenge. Du caaxaan de. Sonko buñ ko tëjee, su fekkee dëkk bi tàkkul sax, dëkk bi dana gën a yàqu te gën a bon. Parce que salaatu faatiha. Jóg leen ci de. Ku newut ci politique sax na ci jóg. Xaw buñ ko tëjee da ngeen ko réccu wala. Xam naa lii xew, maa ngi koy gis nii comme cinéma. Xam naa lii xew buñ ko tëjee. Du caaxaan de. Seet leen rek li ngeen xam ne ma leen wax, yéen ñi doon nit yëpp, xalaat leen buñ ko tëjee lii xew. Du baax de. Jóg leen ci. Kii nag ñeme na koo tëj de. Fa ragal ta bon ta mën a fen, dana ko tëj. Bu ngeen di seetaan mu tëj ko. Dégg mu naan yow moom dof. Li may wax nu mbokk ak dof. How is this dof? Su ma lekk comédie yi mënu leen ma koo teree def, yàgg naa ko de, bot nañ waxante dëgg rek. Lii nu mbokk ak mbiri dof ak ñàkk dof. Ku dof Macky Sall ak nitam ñi di fen comme dof, comme gune gu ndaw gu am 2 at. Nañ waxante dëgg, guys, come on. Ah, ne mukk danañ tëj nit ki le. Nañ leen waxante dëgg. Ay gore nam aha leen lii rek. Jóg leen taba naa fiq ak soxot. Respect Macky Sall, kenn du ko respect, fay fen. What the hell? Fay fen. Moo ne ci gannaaw kaa bi, fay fen. Ku koy respect ci fenam yi, don't care. Macky Sall bëgg ku ko respect. Ku ko saaga ndey fa lay jëndal oto. Fa sant Yàlla du may saaga ndey. Ni ko noon fi ne ni ma koy saaga pour mu jëndal ma oto. Ah, yéen yéen a naa fekk rek. Yéen fi ne lu seen yoon ba tax ngeen di wax lii. Fa sant Yàlla du may saaga ndey. Ni ko noon fi ne maa ngi koy daggateel ay saagay ndey pour su ma demee Sénégal mu jëndal ma oto. Ah, su ma ko jëndalu de nga xam ne fa naa fekk te féeg te bon. Lu tax du ma ko jëndal? Xaj bi ko doon saaga fa ko jëndal oto, muus moom. Muus mu sibutu mi ko doon saaga fii fa ko jëndal oto, jox ko teere ak oto ak xaalis. Ko ba lakk bi ko doon saaga fii. Ah, kon de man bu ma jëndal oto nga xam ne fa waane te bon. Fi mu ne nii sax fa ma war a jëndal oto. Ah, ay waxante dëgg rek. Kon na defal sa bopp nit. Boo ko buggee defal sa bopp nit. Li ma koy wax safu ko. Moom ci boppam faalewu li ma koy wax nii. Ka ko saaga ndey, daggateel ko saagaay ndey, la jëndal oto ak kër, nataaloog moom, di kaf di ree ak moom, lënganteeg moom. Ku bugg respect na def noonu. Du mu ngi waxaat ni si yëpp di jóg ne saaga ma, ma di jëndal leen oto. Xam nga tax nit ñi jóguñ saaga ko sax pour mu jëndal leen oto, moo ma jaaxal. Lu tax nit ñëpp jóguñ di ko saaga ndey pour mu jëndal leen oto sax, loolu moo ma jaaxal de. Parce que moom mu ngi wax nit ñëpp ne ku ma saaga ndey ma jëndal la oto. Lënganteeg yow, nataaloog yow, def la xarit. Ah, ngeen kay fi ne bu ngeen ci wax ngeen a waane rek te si butu taxam jot. Waaw. So moom faalewul loolu. Moom he love that. Moom loolu la bugg. Xarit bu koy def noonu la bugg. Kon yéen lu ci seen yoon? Macky Sall rek ko wax fay fen. Macky Sall dana wàcc ren bi, élection bi ñu dana wàcc bàyyi.
Rek ko wax fa naa fekk te mën a fen. Macky Sall du rek fa soxot te mën a fen di tëj ñi si ngelaw. Caméra bi ko def mel ni càmmooñ, waaye ndeyjoor laa lekkee. Léegi sama càmmooñ mënuma ci dara. Kuñ jaale kuy wax faale huma ko, taluma leen. Li may wax dafa xamal solo torop. Du xam fayda laay wax, suma farata laay wax. Faale huma xaj buñ jaale. This is serious. Macky Sall du fi tëj nit ki. Li ngeen di bon, ngeen war a jóg wax ni man ngeen naan la. Mel ni muus mu si but. Yéen su fekkee ne man maa salteeg ni may lekkee ak nangam, loolu it's not problème yi askan wi. Suñ maam yi, suñ cosaani maam rek laay fàttali askan wi, loolu du dara. Moo ne rek yéen seen maam yi fañ salte woon, you know. Bu dee fañ dee wala ñu ngi dund ba tey, I don't know. You know, seen waa, seen famille yëpp, you know, seen culture, seen xaar dafa salte. Loolu duñu mën a sonnal ñun askan wi. Li ñuy sonnal mooy kii. Kii bëgg a tëj ñi ci ngelaw. Fen yim nexee. Loolu lañ war a xare, waaye ay naan nga salteeg nangam, loolu is not a problem. That's fine, I like that, that's good, that's no problem. Focusal ci kii rek. Xool leen kii. Fay fen. Saaga huma ko de. Te su ma ko saaga woon sax moom fa may jëndal oto. Soo xam leen loolu, waaye saaga huma ko. Fen yi muy def rek laa wax. Fay fen. Te yéen ñëpp leer na leen. Kon nag bu ma kenn wax ne ma koy saaga. Xaw ndaw boppam jën bu neex wala. Sama boppam jën bi laay lekk, bu leen ma soroxloo. Bopp bi fa am diw. Bu leen fi ne di wax waxi stupide wax. Focus leen ci kii rek. Please, this is serious. Na kii ba kaay Sonko bi mbaa mu dee fat. Macky Sall, koolal nit ñi ne leen ñu cancel kaa bi mbaa nga dee. Léegi Sonko yow bu nekk di wax naa kaa bi du jeexee nii ak nangam ak nangam, du ngeen, su ngeen koy defee nangam nangam, lu tax ngeen def ko, kaa bi du jeex, du ngeen ko fay ci ngelaw. Sooy def loolu ngay gën a guddal xay ba leen rek ñu fay ko ci ngelaw. Ngay tax ñu gën a ragal duñ ko mën a tee fay, fañ ciy xas ba càng. Di xalaat ne buñ ko fayee doo nangu ngay continuer defante bi. Léegi wax ba leen rek ñu fay ko, nga focus ci sa politique bi. Xam naa ne li naqari na si xol, waaye jàppa si Yàlla te ba leen ñu fay ko. Loolu laa bëgg yow nga xam ko, yow Sonko. Yéen nit ñi wax naa lu tax may wax ci mbiri Sénégal, lu tax may wax ni who the hell am I? Tukku leen sa xaj. Wax naa leen man sëtëb Maam Jaara, Jaara Buso laa, ngeen fa ne may comédie. Sëtëb Maam Jaara Buso laa, du comédie de. Xaw ndaw boppam jën bu neex wala boppam jën de amul lu ma jaral. Macky Sall, sa fan si nga xam ne ñu ngi may xas ne naa Ami Jóob fa bugg lekk, man maag yow xem bugg lekk, sa biir bi sax ëpp suma bos, so mënuñ maa xas. Ku la gis xam ne ngaa bugg lekk te doo liggéey, moo tax sa biir bi mel ni Adama Barrow mu sibutu.
Ñu Ami Jóob mu si butu soo yaag sa fans yi may jéem a xas si mbir bugg lekk noppaliku leen kon. Génnal ca pale ba lekk xam na fu ne danga lekk ba tey. Xamal ne ren élection bi ñëw nii déwén ak jàmm ngay génn bay force. Te xamal ne ngay tij ngay ba Sonko. Sonko du Seex de. Te Gambien bi doon waxi caay-caay noonu nga tëj ko. Du Sonko. Sonko boo ko tëjee doo tëjati bañ jaale la. Bañ robi la doo tëjati. Moo ñàkk sa laas tëj. Parce que salaatu fatiha du comédie de. Sonko boo ko tëjee ba ngay dee doo tëjati. Tëj ko seet. Du nga wéradi rek te sañ te soxot te bajjo. Tëjal Sonko seet. Dof yi lay jay bugguñ la. Sakko ba lakk wee ko wax bu yàgg too ndoy kuramaki gis naa ko muy wajji wajji naan moom ñëwaat na bitim réew. Lu mu wax sa vidéo ba Sonko dinañ la tëj. Yow da nga xam ne ñoo yow la dañ la tëj. Yaa ko yónni. Yéenay wax loolu, yéena ko wax loolu moo tax mu génn di ko wax askan wi. Yaa ko wax Coura Macky. Mu mel ni ko ba lakk wu sibbutu. Xaw bu ngeen ko tëjee ñu robi leen wala bàjjo yu bon ñi ngeen do tëj leen ko seet. Kon dañoo xam ne bés penc ci jot na wala bu ngeen ko tëjee. Sénégal dana jëppit nit ñi seetaan lii fay xamul li ñuy seetaan. Yow gi nga ndiiraan ak gune góor ga topp ka ko topp ba muy wax noonu. Yow nga xam ne boo génnee ñetti pepp ni sax duñ génn, Ami Jóob sax du génn, kenn du la faale. Nga mel ni Adama Barrow mu génn. Kenn du la faale. Buy xam nga ñaari xoor yi ne ci boppi jën noonu, xoor yu weex yooyu dina ci digg boppi jën bu weex bi noonu. Doon wari abaa li may lekk jën ko def yëf faale fu ma lii may comédie. Maa sonn booba tey ma doon biisi pare di togg tama lekk fi ne ba sama biir bi ne yàcc ma mel ni yow te bëgg lekk moo tax fi ne may def nii di mel ni koy bëgg a nelaw waaye dara jotuma. Xool ma fii maa ngi dem. Baxal kaaxab Sonko bile ahama baxal kaaxab Sonko bii te ba sa jikkoy kaawot ji nga ne fukk ni mbëtt mu biit. Ni mbott mu sibbutu rek. Baxal kaaxab Sonko bii mbaa ñu robi la ren gii fat. Kenn du la yóbbu sëriñ, kenn du la def dara, kenn faalewul sëriñ yi, ñoom ñu ci bëri ñoo yow mën a tappaleeg mën a fen. Xàqi nit ñee lay rey fat nga accident dee wala jos dee sa digg la la booy nelaw. Du comédie de, néew ma ci comédie de. Billahi wallahi tallaahi Sonko boo ko tëjee du la jig Macky Sall. Billahi wallahi tallaahi du comédie de, te kenn du la def dara. Xaqam rek moo lay def dara, ndax yow li tax nga di ko tëj yaa ko ko dàq, yaag sa nit ñu caga ñu bon ñële. Yeneen naa fekk te mën a fen waay, tukkuleen sa xaj waay. Bismillah. Léegi tey ñu ne maa bëgg lekk. Barki salaatu waa dee kii moom a raw gars yi. Xanaa xaw leen ni kii lekk gee tax bëgg da wàcc sa pale ba. Barki salaatu faatiha Macky Sall lekk geeg wantilateur yeeg lal yu noo yaa tax bëgg ta wàcc. Billahi wallahi tallahi. Life bu compatible ba ak frigidaire ya bëri lekk ak you know yëpp daal xam nga rek palace moo tax bëggut a génn. Fa bañ a diqeeku génn ni guy gu si butu nag ne di xit xuti feneen fu mu jëm. Dana diqeeku nag de, dana diqeeku ni guy guñ jaale nag xuti feneen bomba kalaat. Dana diqeeku tuxu damb ay daba dëbësam tuxu ni xaaxaw buñ fase.
Dem. Dana ko def de. Loolu lay bañ. Léegi li gën a yomb mooy mu tëj Sonko rek continuer. Loolu du fi xam. Di xiikul ni guy guñ jaale. Co dem sa xàll xaj ba. Taxul Gàmbi, taxul Gàmbi. Serious, man nag maa ngi dem raxasu ji, may dem raxasu ji te dem génn ci vidéo bi. Macky Sall, maa ngi lay fàttali ne la xay wii boo ko bawut fi ne bët bu Yàlla sàkk su ma xëyee ma lay lonk ba jant so. Macky Sall yow, parce que salaatu faatiha ak li may wut ci àdduna Yàlla bu ma ko xam. Taxawal ma ñëw jege la ba nga gis ma. Macky Sall yow, xay wi boo ko bawut suba su ma xëyee ma lay lonk ba jant so. Naa feq buy wax naan Gambian laa fay fen. Suma baay fa jógee Sénégal toxu si Gambie ba ñu Kawlax yu ñuul kukk laa amoon. Ba ñu waa ngi ne yu ñuul kukk la suma baay amee ba muy jóge bee jaaw ba weex fur ba muy ñëw Gambie. Takk suma yaay mu doog ne ko ndaw. Suma maam di sëti Maam Jaara Buso, ñangee ni Maam Jaara Buso yi ci laa bokk, moo tax ma am fulla nii. Mënul leen maa génnee Sénégal. Seen juróom-ñaari maam sax mënu ko. Ku ma ca bugg a génne ku ne moom la ñuy robi digg ba cëg ma ñëw di sa dëj ba kaalaw ne fetek ñu jaale ko ba pare dikkaat ne fetek di vidéo. Te duma ko def dara, suma xàq koy dal ndig lim waane te soxot. Sénégal lu ma fay def lu bon li lu tax ngeen di ma fa génne? Du may lonk nit ñi di leen saaga ndey, du may nekk di wax waxi caga yu yàq nit ñi, du may def yëfi xaj yi yàq askan wi. Mbooleem lu may wax luy defar nit ñi la. Na feq bu ko buggul ngaa dox xaj. Comédie wala luy defar nit, comédie wala luy defar nit. Kon lu tax ngeen may génne Sénégal? Dinañ leen robi, mënu leen maa génne fen. Ñoo bokk àddina si, kum neex kum naqari, ku ñuy jaale it. Fi ne nag maa ngay dem. Yow Macky Sall, xay wi boo ko baxut bët bu set ma lonk la li ngay mën a fent buggul lu yomb te kaawa te ragal te xut moo tax ñem woo jàkkaarloog Sonko nga koo ragal. Sonko ni nga ko ragalee ragalee woo ko Yàlla sax. Sonko rek nga ragal li ngay kaawal sa moromi góor nga xutt ba dee. Adamo ak nit ñi ngeen di fay yëpp fi mu ne nag pour ñu ñëw di xas Sonko ka def yëpp danañ leen robi yéen ñëpp tout. Yàlla na leen Yàlla xàtteeg askan wi na li ngeen di bon ni hunku soxota na fekk tam mën a fent féeg ta bon. Yàlla na leen Yàlla xàtteeg askan wi le ci barke salaatu fatiha. Yàlla na leen Yàlla këpp xàqi askan wi le. Yàlla lu ngeen xéene Sonko lu bon li ngeen koy fexeel yëpp, Yàlla dëpp leen ko ni melentaan wuñ dëpp tenteng. Yàlla na leen Sonko xàqam dal. Ndax li tax ngeen bëgg koo tëj nit ngeen ne Adji Sarr yéen a ko gën a cagata bon te li ngeen xéeg ci jigéen ëpp na millions yi Adji Sarr. Ba pare ngeen di ko tëj te xóor na leen ne daanuwul ci kaw Adji Sarr. Yàlla na leen xàqam dal. Criminel yu soxor yu mën a fen yu bon yu féeg yu xees yi ngeen do, kaawoot yu bon yi ngeen do. Salaam, xendu leen jàmm. Téléphone bi mënuma koo dagg sax, xaw fu ñu koy daggee.